الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا، واصطفى من الرسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين، وجعل أمته أكرم الأمم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bi nu ubbakoo ci bismillahi rahmaani rahim, muslu ci seytaane, ci sunu borom bi nga xam ne kenn amul pexe, kenn amul kàntan ku dul moom. Nu di ko ñaan mu musal nu ci seytaane moomu, boole ñu ci jaamam yi nga xam ne waxoon na Iblis: "Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan." Mu sant ak moom sunu borom mi nga xam ne moo bind mbindeef yeeg. Bi mu leen bindee nag, mu daldi dogal ci ñoom ay yonent, sàkk ci seen biir ay yonent, daldi nag tànn ci biir yonent yooyu ki nga xam ne mooy Muhammad, daldi jël aw xeetam itam ñu gën a tedd ci xeet yi, nuy julli ci yonent boobu ak i ñoñam ak i saabaam ajmain. Nu di leen wax, nu di leen nuyu mbooleem ñi nga xam ne nu ngi nuy déglu, fas yéene nag dellu si ak yéen ci waxtaan woo xam ne dooroon nañ ko ci sunu kaset bu jëkk, fas yéene ko nag mottelu ci sunu ñaareelu kaset bi. Mu jëmoon nag ci Mahdi ak Isa, muy mbir moo xam ne képp ku dug jullit rek war na la yitteel, war na doon itam loo xam ne danga koy sóoraale ci sa dund, ndegem ragal nga Yàlla, gëm ay dogalam ak di xalaat kër bés penc. Ki nga xam ne moo leen koy defal nag muy Mouhamadou Lamine Thiaw Laye, di doom ci Seydina Ababacar Laye. Seydina Ababacar Laye, Seydina Imaamul Mahdi bi ñu daan wax al Muntazar moo ko jur. Li tax nag ñu daan ko wax al Muntazar, ñëwoon nañ ca kaset bale waxoon ko, mu dellu si, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: "Ubashirukum bil mahdi yub'asu fi ummati ala ixtilaafin min annaasi wa zilzaalin yamla'u al arda adlan wa qistan kama muli'at jawran wa zulma." Yonent bi moo waxoon ne maa ngi leen di bëggale ñëw ak góor gu ñuy wax Mahdi. Kooku kat sama borom dina ko yónni ci xeet wi. Buy ñëw nag, xeet wi dina fekk ñu am ay uute. Ay jamonoom it ci la yënguy suuf yi di gën a bari. Bu ñëwee dina feesal suuf ci njub ak màndu, ni mu ko fekkoon fees ci lëndëm ak tooñ. Ki nga xam ne nag tey moom la ñu fas yéene wax, mottali waxtaan wi ci moom, ginnaaw bi ñu ñëwee ci Mahdi yu ci sunu kaset bu njëkk bi, mooy dellu sekk Seydina Isa mi nga xam ne yonent bi moo waxoon: "Laa Mahdi ila Isa." Nee na Mahdi yu kat du ñëw ndare mu ànd ak Isa. Mu wax ci xadis ne: "Ala Isa ibnu Maryam laysa bayni wa baynahu nabiyun, ala annahu xalifati fi ummati min baadi." Kooku Abu Hurayra moonu ko solo. Mu wax ne da ngeen xam ne kat Isa ibnu Maryam, sama diggante ak moom benn yonent doxu fi, te itam dina doon sama xalifa ci sama xeet ci sama gannaaw. Ku ne xam na nag Isa ak yonent bi fekkantewuñu. Kon su fekkee xadis boobu dafa wàcc wax ji wax, am na lu tax yonent bi wax wax jooju. Te Yàlla daf ko wax ne: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Kon lépp lu mu wax rek, Yàlla moo ko ko waxloo. Mu wax ne nag Isa dina nekk suma xalifa sama gannaaw ci sama xeet. Mu mel ni kon loolu kañ lay doon, waaw, ak nan lay demee? Mu waxoon ne itam bu ñëwee, ya umu naas bi sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te bu ñëwee ci sunna, sama sunna man yonent bi, ci lay jiitee nit ñi. Mu mel ni Alxuraan dafa wax, ndax dafa ne: "Wa innahu la ilmun lissaa fala tamtarunna biha wattabi'un hadha siratun mustaqim." Mu wax ne moom Isaa moomu day màndarga la ci saa, maanaam jeextal àdduna ak bés penc. Nee na màndarga la ci, bu leen ko werante kat, ngeen topp te xam ne loolu mooy yoon wu jub. Mu mel ni kon Yàllaa ngi nuy tegtal foofu. Mu wax itam ci Alquran ne: "Wa yukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalihin." Yàlla ne Isaa day dina wax ak nit ñi ci liir, dina wax it ak ñoom ci ba nga xamee ne dem na ba nekk mag. Waaw, te moom ci ñu sell ña la bokk, moom Seydina Isaa. Wa kahlan boobu nag, boo demee ci tafsiru Ibnu Jarir, mu ngi koy wax ne moom ni nga xamante ne Noonu la ko jote ci Yunus an Abi Wahab an Zayd, mu wax ne, mu ne yaqul: fa laqad rafahu llahu ilayhi qabla an yakuna kahlan, qaal wa yanzilu kahlan. Nee na Yàlla kat bi nga xamante ne mu ngi koy yéegal, booba jotagul atam kahlan boobu. Nee na nag su koy wàccee nag ci lay am at yooyu. Waaw, mu wax ne inna al kuhula hiya ma bayna al 40 ila 60 wa taati ba'da marxalati shabab allati bayna 30 wal 40. Nee na kon kahlan googu Yàlla wax, góor gi ciy àgg mooy ki nga mooy diggante 40 at jëm 60 jëm kaw, ginnaaw bi nga jógee ci 30 ba 40. Waaw, kon mu dégg ne lii yonent bi wax ne Isa dina doon xalifaam gannaawam, Yàlla moo nu ko firil ci aaya boobu ne Isa dina dellusi am lu 40 at jëm kaw, te Isa bi muy yéeg démb booba mu ngi woon ci 33 at doom. Yonent bi daal di wax ne inna Isa ibnu Maryam lam yamut wa innahu rajiun ilaykum qabla yawm alqiyaama. Nee na Isa ibnu Maryam kat deewul te dina dellusi ci seen biir balaa yawm alqiyaama. Kon mu mel ni yonent bi moo dellu xadisam bi moo nu gën a firil aaya yi nga xam ne Yàlla junj na ko dellu si Isa jiitu yawmal qiyaama. Mu wax ne Isa kat deewul te dina dellusi ci yéen balaa yawmal qiyaama. Waaw, fekk Yàlla dafa waxoon: fa hal yanzuruna ila saa an taatiyahum baxtatan wa hum la yashurun. Nee na dañ defe ne kat bés penc noonu day jëkk rek ne xës ci seen kaw e duñu ko yëg. Nee na déedéet. Waaw, fa hal yanzuruna ila saa an taatiyahum baxtatan faqad jaa ashratuha. Nee na nag bés penc buy ñëw du leen bett mukk, dina ànd ak ay màndargaam. Yonente bi ne lan taquuma saa xatta taraw qablaha ashra ayaati. Nee na bés penc du taxaw mukk ndere ngeen gis 10 kéemtaan yoo xam ne dina xew jiitu bés penc. Moo tax Muhammad as-Safarini wax daal di way ne: wa ma ata bi nassi min ashratin fa kulluha xaqun bila shataatin, minha al imaamu saaxibu nasiixi Muhammadu al Mahdi wal Masih. Bi yonent bi junjee loolu, mu joxe nag 10 tegtal yooyu, ci la waykat bi wax ne nag, nee na lépp loo xam ne téere bi indi na ko muy ay tegtal yu dina ñëw jiitu bés penc, nee na yépp dëgg la. Bokk na ci nag ki nga xam ne mooy imaamu saaxibi nasih, ki nga xam ne mooy tëj. Waaw, ñu di ko wax kan? Mooy Muhammad al Mahdi wal Masihi. Al Masihi mooy kan? Isa ibnu Maryam. Nee na ñoom ñaar bokk nañ ci tegtal yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne aaya boobu Yàlla wax ne faqad jaa ashratuha, nee na tegtal ya nga xam ne mooy tegtali saa dina wàcc, nee na Mahdi yu ci lay bokk ak ki ñuy wax Almasih Isa ibnu Maryam. Moo tax mu Isa ibnu Maryam ba mu newee ci liir dafa wax ne: inni abdullahi aatani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kunt. Nee na Yàlla kat man na ngeen xam ne jaamab Yàlla la, moo ma yónni, jox ma téere, def ma nag may yonent, def ma may ku ñu barkeel fépp fu ma fi manti nekk, fépp nag fu ma fi manti nekk. Moo tax boo demee ci Durul Mansour, Sayyidatuna Aïcha mu ngi wax ne: qulu xaatimu nabiyin wala taqulu la nabiya baad. Na ngeen wax ne kat moom yonent bi garaatu xaatimu nabiyin moom la ko Yàlla tappal, waaye bu leen ne nag kenn du ñëw gannaawam, ndax dégg na li nga xam ne yonent bi wax na ko ci dellusi ak Isa. Ginnaaw ci aaya boobu Isa dafa wax ne Yàlla daf ko yónni jox ko téere, ñu daldi nag seeti téereem. Ginnaaw ñun jullit, yonent bi daf nu junja dellusi ak Isa, Alquran junja ñu ko, du ñàkk Isa moom waxoon na waa këram ndax dina dellusi wala déet. Am na nag téereem bii ñu wax Bible. Ñun chance bi ñu am, ñoom amuñu ko, ndax ñoom seen téere dafa mujj daal doon ay pàcc pàcc. Amoon te amoon na ci lu ñuy wax quatre versions autorisées, boo xam ne bi Saint Matthieu moo ko def, bi Saint Marc, bi Saint Luc, bi Saint Jean. Bi nga xamante ne nag dem nañ ba ay jamono, ñu boole nag seen ñeenti téere yooyu, daal di koy tuddee l'Évangile canonique selon Matthieu, Marc, Luc, Jean, wala le Nouveau Testament. Am na ci nag benn discours boo xam ne Jésus daf ko defoon, ñu di ko wax discours du mont des Oliviers.
Kooku Matthieu moo ñu ko indil. Mu wax ne: Comme Jésus sortait du temple et s'en allait, ses disciples s'approchaient pour lui faire voir les constructions du temple. Mais il leur répondit: Vous voyez tout cela, n'est-ce pas? En vérité, je vous le dis, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit tombée en bas. Et comme il était assis sur le mont des Oliviers, ils s'approchèrent et lui demandèrent: Dis-nous quand cela aura lieu et quel sera le signe de ton avènement et de la fin du monde. Et Jésus leur répondit: Prenez garde qu'on ne vous abuse, car en viendra beaucoup sous mon nom qui diront: C'est moi le Christ. Et ils abuseront bien des gens. Vous aurez aussi à entendre parler de guerre et de rumeurs de guerre. Voyez, ne vous alarmez pas, car il faut que cela arrive, mais ce n'est pas encore la fin. On se dressera en effet nation contre nation et royaume contre royaume. Il y aura par endroits des famines et des tremblements de terre. Et tout cela ne fera que commencer les douleurs de l'enfantement. Des faux prophètes surgiront nombreux et abuseront bien des gens. Par suite, l'iniquité croissante, l'amour se refroidira chez le grand nombre. Alors, si quelqu'un vous dit: Voici le Christ est ici ou bien il est là, n'en croyez rien. Il surgira en effet des faux prophètes qui produiront de grands signes et des prodiges au point d'abuser, s'il était possible même, les élus. Voici que je vous ai prévenu. Si donc on vous dit: Le voici au désert, n'y allez pas. Le voici dans les retraites, n'en croyez rien. Comme l'éclair, en effet, part du levant et brille jusqu'au couchant, ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Matthieu 24, 1, 28. Discours boobu nga xam ne moom la Isaa def ci tund wi nga xam ne dañ ko tudde tund garabi olive yi, dafa génne ci benn bérébu jaamukaayu Yàlla, di ko wax temple ci ñoom. Nee na bi mu génnee rek, taalibe yi daal di daw ut si ko nag. Bi mu ñëwee nag pour wan ko nag liggéeyu bérébu jaamukaayu Yàlla boobu, mu ne leen: Du gis ngeen lii lépp? Mu ne lii dëgg mooy ne bés dina ñëw, xeer ci kaw xeer, nee na yépp dinañu daan. Nee na fii yépp dina musama bi bés. Nee na nag mu daal di toog. Ni mu toogee noonu nag, ñu daal di ñëw nag gën ko jege, ne ko nag: Dañu bëggoon nga wax ñu loolu kañ lay am, kañ ngay dellu si yow suñu sang bi, kañ la itam àddina di tukki? Ah, Jésus daal di leen wax ne nag: Maa ngi leen di nag digal nga ngeen def attention bu baax, ndax dina am ñu bari ñoo xam ne dinañ ñëw sama ginnaaw di wax ne ñooy man. Nee na dinañu sax mujj nax nit ñi. Nee na jamono yooyu di ngeen dégg ay guerre, coowal guerre dina bari. Nee na waaye bu leen tiit, ndax nag foofu loolu nag foog mu am, waaye nag doonagul ba tey tukkital àdduna. Waaw, moo tax ay guerre yi fi jaar yépp, bañ defe ne ñu tudde koy guerre mondiale, defoon na ci la àddina tukki sax. Gis nga la Isaa waxoon, mu ne bu leen foog ne nag àddina day tukki, loolu foog mu am, waaye du tax taxul àddina tukki. Nee na dëkk ak dëkk dinañu tàmpoo, nguur ak nguur tàmpoo. Nee na dina am ay xiif fii, dina am ay yëngu-yënguy suuf. Gis nga ne mu dëppoo ak waxu yenente bi ci dellu seg Mahdi, ne buy ñëw dina am ay yënguy suuf, dina fekk it nit ñi ami uute. Noonu la Jésus ñëwee ci discours am bi, waxe ko noonu, ne moom itam jamono boobu loolu tegtal lay doon ci jamono yi muy dellu si. Nee na nag loolu lépp nag mooy rek masalan jigéen bu demee ba toll ci weeram, métit yooyu muy yëg. Nee na loolu fa la àdduna yi toll, ndax am na ponkal mu war a juddu. Métit yooyu nag moom la àddina yëg ngir ponkal ma door a wàcc. Nee na nag jamono yooyu dina bari lool ñoo xam ne ñu di wax ay faux prophète, ñu ñëw wax ne ay ñooy Isaa te duñu Isaa, te dinañu nax nit ñi. Dina fekk noonoo bari ci nit ñi. Nee na dina fekk mbëggante wàññiku bu baax ci nit ñi. Waaw, nga xam ne nit bu ñu àndee intérêt rek ay tax, waaye dootu mbëggeel. Nee na nag bu boobaa buñ ñëwee ne leen Isaa nga fële wala fii, nee na bu leen ci gam dara, na ngeen tey rek. Waaw, nee na ndax gaa yi dinañu ñëw, te bu ñu ñëwee dina ci am ñoo xam ne ci seeni pexe dinañu ànd ak ay tegtal, def ay kéemtaan yoo xam ne di ngeen sax dina am ay kilifa si yéen sax yoo xam ne ba moytul dinañ leen mujj nax, yóbbaale leen. Nee na bu ñu leen waxee mu nga ne la ca mbàndiŋ ma, muy désert ba, nee na bu leen dem foofu de. Bu ñu leen waxee ne mu ngi ci retraite yi, ñoom catholique yi am nañ ay place yoo xam ne ci la seen kilifa yi wéete, toog fa di wéetal Yàlla. Nee na bu ñu leen nee mu nga foofu it, newul foofu, bu leen ci gam dara. Nee na waa ji daal buy ñëw day mel ni leer rek, ak leer lay def rek, mel ni melax rek. Nee na part du levant et brille jusqu'au couchant. Nee na dafay jóge nag penku di naaw rek uti sow.
Nga loolu leer na. Nee na ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. Nee na doomu nit ki, waaw, ndax foofu dañuy wax ne Jésus fils de Dieu, mu ne fils de l'homme. Waaw, mu ne nag doomu nit ki noonu lay jógee penku uti sawu def ak leer. Nee na nag fa muy wàcc, nee na mu ngi mel ni rek fépp foo xam ne tan de, fépp foo xam ne meddaa nga fa tëdd rek, nee na na fa tan yee biiwe, nee na loolu tegtay lay doon ci fa nga xamante ne foofa laay tëdd. Li ci gën a yéeme mooy lan moo tax ñoom rek ñu tëb rek waa këram laaj ko, wax ne ko wax ñu ci kañ ngay dellusi, wax ñu itam ci kañ la tukkital àdduna. Loolu mooy firi ne bu leen ko Isaa musul woon a wax, duñu tëb rek laaj ko ko. Mu dëppoo ne li Yàllay wax ne wa innahu la ilmun lissaa. Kon moom xamoon na ne tegtal lay doon ci tukkital àdduna, tax mu daan ci war wax waa këram di leen wax ne àddina dina mës a tukki, te balaa tukki dinaa dellusi. Moo tax nag ñu laaj ko, wax ñu nag léegi kañ ngay dellusi, te wax ñu ni itam kañ la àddinay tukki. Waaye boo demee ba tey ci Bible, Actes des Apôtres 1:11, ni mu ko indee aussi, indi na ko, mu wax ne Jésus avait en effet laissé entendre qu'il lui restait un petit troupeau à conduire au cours de sa seconde mission sur terre. Nee na kat ci Actes des Apôtres nekk moom Jésus newoon na leen, waxoon na leen ne dese na ko génn gétt gu génn jur, génn gétt gu ndaw goo xam ne dina dellusi ci ñaareelu mission ci kaw suuf, dina dellusi sàmm ñooñu. Waaye ki ñuy wax Jean moo ñu ko gën a leeral. Boo demee Jean 10:16, mu wax ne j'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas de cet enclos. Mu ne celles-là aussi, il faut que je les mène et elles écouteront ma voix, il y aura un seul troupeau, un seul pasteur. Fekkee noonu la ko Isaa waxoon. Jean wax ne Jésus dafa wax ne dese naa geneen jur goo xam ne bokkul ci gétt gi, yéen waa Israël. Nee na ñooñu nag il faut dinaa dellu rek sàmmi leen, dinañu dégg sama kàddu, te boobaa foofa benn gétt a fay am, benn sàmm moo fay am. Kon la taxoon waa këram laajoon ko ne ko wax ñu ci sa dellusi, nii la ko ëndee. Waxoon na ne itam dina am trop ay ñoo xam ne daal dañuy ñëw di wax ne ay yonent lañu te dañuy yonent. Ñooñu nag, am na benn revue bu ñuy wax Tour de Garde, revue la boo xam ne Témoins de Jéhovah yi ñoo koy liggéey. Bu 1er octobre nag 1992 ci la indee lenn ci ñi nga xam ne ñoo jotoon a feeñ di wax ne ñoom ñooy Isa. Gis nga mbir mu ne bu dee day mbir mu jóge ci Yàlla rek, ruu yépp dañ koy yëg. Képp ku yitteelul dellu sa Isa, lii tegtal lay doon ci ne am na ñoo xam ne yitteel nañ ko te gëm nañu ko. Am na ku ñuy wax Moïse de Crète. Kooku mu ngi feeñ au cinquième siècle, maanaam ginnaaw juddug Isa 500 at ginnaaw loolu. Kooku nag ba mu ñëwee, moom ci juif yi la demoon di oote naan leen man maay ki ngeen doon xaar. Ba mu ñëwee nag, ay gars yi am nañu nag vraiment déception, ndax ñu ci bari ci ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon, dafa dem ak ñoom ca géej ga ne leen mën naa sax xar géej gi ne ko Moussa defe woon. Ba ñu ànd ak moom dugg ci biir, la leen géej faagaagal, ñu dee. Ku ñuy wax Simon Bar Kokhba, ñu di ko wax le roi Messie, kooku daf ci dem ba tudde boppam ne daal moom buur la te moom mooy ki nga xam ne moom lañ doon xaar. Mu ngi feeñ en l'an 132, 132 at ginnaaw juddug Isa. Moom nag itam na Isa waxe woon rek, dem na ba am ñu ko gëm ndax yi mu leen doon wan ñu gëm ko. Mu daal di leen gëmloo ne ndax jamono yi booba romain yi ñoo leen xaw a fitnaal, mu ne leen nag man maay ki nga xam ne maa leen di xettal ci ñoom. Bi mu ñëwee mu ne leen nag mu ànd ak ñoom ci ñoom dem dal di attaqué gaa yi xeex. Ba mu attaqué romain yi xeex nag, moom it ca lañ ko faagaagal. Bañ demee ba 17e siècle, maanaam 1700 ginnaaw juddug Isa, ci la feeñ aussi itam ci Europe Sabatay Sévi de Smyrne. Kooku moom it dafa doon daal dugg ci kër juif yi, moom itam di leen wax ne man maay ki ngeen doon xaar. Waaye nag itam moom njàngaleem yépp mooy ne na ngeen ma gëm rek, après nag lu neex waaye rek def. Waaw, moom diineem loolu la woon. Bi muy oote ba egg Turki nag, ci lañ ko jàpp prisonnier, ne ko nag tànnal diggante jébbal tuub ci lislaam ak dee. Mu daal di tànn tuub ci lislaam. Mook foofu la mbiram yem. Ci catholique yi itam, Ñoom itam bari nañu ñoo xam ne feeñ nañu di wax ne ñoom ñooy Isa. Biñ demee ba 12e siècle, ku ñuy wax Tankelm nee na kooku moom itam 1200 ginnaaw juddug Isa, am na ñu ko gëmoon. Mu ngi feeñoon ci ville bu ñuy wax mu ngi feeñoon ci Anvers, foofu la feeñoon. Am na nag ñu ko gëmoon moom itam, waaye moom dafa daan wax ne Yàlla la. Ginnaaw nit ñi dafa am ñoo xam ne dañ ne Jésus Yàlla la ndax doomu Yàlla la, moom mu ne man maay Jésus mi ngeen doon xaar, Jésus laa, Yàlla laa itam. Gëmoon nañ ko gëm goo xam ne bu daan sangoo pare sax day jël sangit ndox mi mu doon sangoo di ko jaay waa këram ñu di ko naan, mu naan leen saafara la. Kon nga xam ne li Isaa waxoon ne ñooñu bu ñu ñëwee dinañu oote, dina am ñu bari ñoo xam ne dinañ leen topp, yëpp tegtal la ci. Biñ demee ci Allemagne itam ci 16e siècle, maanaam 1600 ginnaaw juddug Isa, Thomas Müntzer moom itam dafa waxoon ne moom it mooy Jésus mi ñu doon xaar. Mu daal di nag organiser nag benn jihaad ju mag pour dal ci kaw nguur gi, ñu di ko wax la bataille d'Armageddon. Mu daal di nag ne waa këram nañ leen dem xeex ak nguur gi, jële leen fi, na ngeen dalal seen xel nag te xam ne bal bu ñu leen yónnee rek man dinaa ko capté ci sama loxo. Waaye nag ca guerre booba ca la mbiri kooku yem. Bi ñu ñëwee itam ba fii ci Afrique sax, ci Congo en 1930, ku ñuy wax Siméon Kimbangu ak André Jésus Matswa, nee na ñoom itam ñoom ñaar kenn ku ci ne da nga gëm, da nga oote woon ne yow yaay Isa mi ñu doon xaar. Bee nga xamante ne am na ñoo xam ne gëm nañu leen sax, topp leen ba tey jii sax ñoom ñu ngi yaakaar ñaar ñooñu, ak ba ñu deewee ñoom itam ñuy wax ne ñoom ñu ngi dinañu dellusi. Bi nga xam ne moo ci mujj gën ci siiw, mu ngi xewoon États-Unis, ñu di ko wax David Koresh. Kooku 1993 ci la doon oote ci États-Unis. Ku ne gis na nag na mu mujj ak waa këram, ndax ñoom dañu mujj taal seen bopp xaru, xaaruñu sax Yàlla lakk leen, ñoom ñu mujj lakk seen bopp. Kon li Yàlla wax ne fa siru fil ard fanzuru kayfa kaana aqibatul mukazibin, bu la neexee ñi weddi, waaye nag ñi nga xam ne dañu taxaw di waxal Yàlla lu mu waxul itam, Yàlla waxoon na na ngeen dox ci suuf xool leen ñoom ñëpp, kenn ku si ne fa mu mujje. Waaw, te yonent bu ñu mus a yëgle ne dina ñëw rek, balaa bi nga xam ne mooy bu wér bee ñëw, yu foo yi dinañu jiitu ba pare, ngir bi nga xam ne mooy bu dëgg bi bu ñëwee ñu mën a xam ràññee ne kat bii mooy bu dëgg bi. Ndax Olof dafay wax ne kumpa gu ne rek ci jeexitam nga koy xamee. Ndax ki nga xam ne mooy Vincent Monteil, bi ñu waxee ne Mahdi dina ñëw, moom itam indi na ay Mahdi yoo xam ne jaaroon nañ fi doon wax ni ñooy Mahdi. Te booba sax Mahdi bii nga xam ne sunu kaset bu njëkk bi ca la ñu doon waxtaane, mu feeñ fii ci Sénégal, feeñ ci Yoof, jur Isa, ak nañu indile ay tegtal yu wàcc ci moom yi jóge ci maam Sëñ Tuuba, tudd na ko iza ata ruhul ilahi ba'duhu ka naslihi l mahdi yaxfu rushdahu. Mu ngi ko wax ci fulkul mashhun, di wax di way yonent bi ba ne kooku kat Isa dina ñëw gannaawam, waaye bu ñëwee ku muy yar waa ku muy jur ci këram lay doon, te bu fa Mahdi yu moomu jege Isa ca la fa Mahdi yu bàyyi loola lay topp.